Mbokk yi, kuréel bi ngeen xamante ne ni am na cër bu yaatu ci làmb ji, ñu tuddee ko Association des sages de la lutte du Sénégal, ñoo woote nag bés bu mag ci wàllu làmb. Mu war a yemook dimanche 15 mai 2022 ci stadium Iba Mar Diop. Drapeau du ministre des Sports, monsieur Matar Ba. Les sages daal di ne tegal nañu xale yi 5 millions de francs CFA ci kaw table bi ci trois catégories yu bokkul. Waaye yemuñu ci, dañu leen indil nag duo de choc bi, Momo Ngom ak Mbayang Loum. Billet amateur yi 3000 francs la, loge 5000 francs CFA. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Ginnaaw bu ñu jógewee ci drapeau du chef de l'État, ñu war koo raxasaat fii ci Ndakaaru ak le drapeau du ministre Matar Ba. Ñu war cee ànd nag ak les sages de la lutte du Sénégal.
Loolu am mbër yi dañoo war a roy ci Xaadim Njaay ci gëm Yàlla. Parce que kenn mënul daane kenn, parce que boobu gars yi bu nu mënoon a daane Xaadim Njaay daane ko.
Te fii la doon entraîné.
Fii la doon entraîné, ñun ñoo daa arrière di fengaloo te moo boobu daa war a bëreeg Sàllo. Sàllo nekk fi.
Reug Reug Sa Thiès.
Reug Reug Sa Thiès, combat bu neex. Boo xam ne combat bu garaaw la, parce que ñaari mbër yi, maanaam ku ne da ngaa am sa fort boo xamante ne nii maanaam moom nga mën ne koo ci jàpp rek jeex na, parce que Reug Reug ku ne xam na ne saa yu ngeen ralentir combat bi, ah, bëre ko du xam nga ralentir.
Mooy combat bu yéex quoi.
Combat bu ngeen def ndang ndang, daw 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 solante poñewante.
Tempo tempo.
Saa yu teexee sa ñaari ngemb ñaari dina la sotti nga rom ko mu wer la ndombo door ci suuf. Ah.
Waaw.
Wala mu deb la naax lali la añ la nga romb ko mu wër la ndombo door ci suuf. Wala mu tee sa ñaari ngem roof la cabaxal sañaxal la. Loolu yëpp da koy bëre, wala mu mboot la, te bu jàppee du rëcc, te saa yu jàppee day teg tànk yi ci suuf ba mu dëgër, yombu la juum ci combat.
Maanaam day taxaw taxawaay bu dëgër quoi.
Yombu la juum ci combat. Tey booy bu ñeme entraînement, gëm lamb, fonk ko. Waaye nag loolu yëpp moom am na, waaye nag moom dafa mittil combat bi.
Reug Reug.
Waaw, parce que ku mel ni Sa Thiès it, xam nga ñoom xam nga ne mën nañu bëre, am nañu doole. Ñaare dañuy minimiser mbër ci waru entraînement ak wàllu bëre rek, ñaare moo leen di daan.
Sa Thiès ak magam quoi.
ci wàllu Préparation daal, léeg-léeg entraînement yi dañu koy xaw a minimiser mbër mi fooyee ko. Mais nag mosuñoo am benn mbër bu dikk teg leen pression comme ni leen Reug Reug tege pression. Xam nga fi mu toll ñoom Balla Gaye kenn xamul kañ la gëj a entraîné ca école ba, te chaque jour ñu nga fa di entraîné di contact, te da nga xam ne la Reug Reug bëgg, Sa Thiès du bëree noonu.
La Reug Reug bëgg.
Waaw. Sa Thiès salañ salañ lay bëree, taf taf, daw xeex ak yow, daw te deb la sol jaar ci sa falaa génn lamb fii lamb fee, njuuy la wer la ndombo, wala mu tee ci sa pekku ngem, xam nga faq la tee ci sa ndong giw gën ci sa falaa yi wer la ndombo jéggi la. Moom loolu lay bëree ak xeex bu gaaw.
Loolu arrangé na Reug Reug wala arrangé wu ko?
Reug Reug ñaare nag man ñu bëri ma gis ci mbapat yi ñu daan ko, ñaare bëre bu gaaw la nu koy daane de, waaye képp ku saa yu bëre bi mo saa yéex mu daan la nag. Musuma gis kenn ku mu poñe wante nga daan ko de. Ak noo mën a toll. Ku ne ci da ngaa am fort rek. Sa Thiès bés bu caaxaane gëm ne Reug Reug mii maanaam mberu caaxaan la, ba Reug Reug ne ko teeb jàpp ko, ñu teente, ñu ne la jàppante nanu. Ñu ne rankum ñu teente ne jàppante nanu. Foofa Reug Reug am na sens bu rëy a rëy a rëy, waaye nag Reug Reug it tant que amut loolu nag nekkul ci sécurité.
Feek jàppagul.
Feek jàpput, parce que kee borem soxlawut jàpp. Mën naa Day paqueté ñaari tànk, day duge fii génne fale, te day xeex xeex bu gaaw, te borem dafa gaaw.
Sa Thiès.
Maanaam bu doonoon ni koo xamante ni yor na yiixaay wala mu complexe ci mbër ba na bàyyeeg Reug Reug combat bi ba Reug Reug dirisé ko ba ne ko tepp, mën naa ne xaj na mënul am dara.
Am dara.
Parce que Reug Reug moom, boo xoolee ñi mu daan ñëpp, day dikk rek avancé sa kaw, yow nga arrière di moytu, gëm ne moo war a bëre. Da ngay gis borom di laqtu ba mu ne na tepp daan la, parce que ñi mu bëre ñëpp dañu ko seetaan mu bëre seen kaw. Gisoo kenn ku mës a dikk bëre ci kaw Reug Reug. Te Sa Thiès nag képp ku muy bëre day xuus ci sa kaw, bëre ci sa kaw. Reug Reug it bu yeboo nag moom it mu def attention ci loolu. Xam ne ñi mu doon bëreet ak Sa Thiès du benn. Sa Thiès du ko xaar combat bu tar boo xam ne Xalaat naa arbitre ne pir ngaddante ngaddante yu métti, njëkkante.
Njëkkante.
Tampañ tampañ tepp taaxu jàpp nit ki di déglu, foogu ma mu ci am de. Waaw, Sa Thiès it na calculer Reug Reug, na calculer bot Reug Reug, wer ko ndomba. Reug Reug mberu mbapat la. Reug Reug poñe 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 loxo yi ci ginnaaw, tourné ak moom, baravole ko. Parce que Reug Reug di nga ko féete ginnaaw, ñaare mbëri mbapat yi ñu def tee sa ñaari loxo, baravole la, dëpp dëpp la. Loolu yëpp da cay am. Sa Thiès bu mu foog ne day yéeg rek, parce que wer werit taxut nga naagu foog ne boo calculer de. Waaw, parce que loolu ko Moussa Ndoye tante woon. Ah.
Waaw.
Bu defee bu defu doucement, bu ko Reug, bu cuunee, bu ko Reug Reug tante, mën naa bañ a échapper.
Ok.
Parce que mbëru mbapat moom fekk teddut.
Waaw.
Bul yaakaar ne daan nga ko. Foo ko mën a eggit yaa assurel.
Bëri assuré la ngay bëre daal.
Man daal li ma gëm.
Waaw.
Mooy ni Fils de Balla bëreeg général bu Malika. Boo ko xesee jékku, bu ko yàkkamti, del def ndànk, di ko déglu, di suyet sécuriser sa bopp ba noppi.
Ok.
Soog a bëre.
Kon yow Fils de Balla kere la mu def da nga caa ànd?
Non, parce que dafa dikk respecté waa ji, jekkoo song, mayu ko mu bëre ci kawam ba noppi di def action, xes koo jekku, saa yu bëggee jëkkandeku mu defaat action, déglu.
Yàq.
Léeg-léeg mu rep ko, déglu ko ba mu bëgg a jóg, mu génnaat. Waaw, est-ce que comprendre? Ba maanaam déplacer xel mi, roof ko cabaxal, dëpp ko. Parce que kee mu nga calculer ne ci ni mu koy daanee da ko war a weri ndombo, yennu ko, wala mu taf loxo bi dëpp ko, wala mu sukkar bi ko, mais dafa déplacer xel mi ba xel mi nekk ci leneen, mu sigeek moom, roof ko cabaxal, te loola mooy bëre.
Mooy bëre.
Voilà.
Am na solo. Léegi mën naa ne mën naa jeexal ak yow, parce que fi may jeexal ak yow, parce que yeneen combat dama koy écho quoi, mais fii moom kii sa mbër la, yaa ko yor. Dafa nekkoon ci benn tàmp di yéeg di daan, jël combat, coow li bari lool, muy Mbay Guy digganteem ak Zarko. Mbay kere bi muy daanu yaa ko indi, Zarko daan ko. Mbay ni ko Zarko daane kere, dégg gu ma la ba tey nga wax ci John.
Waaw, ni ko Zarko daane de la, bu la neexee nga laaj Mbay.
Waaw, non, yow laay laaj ni ko Zarko daane.
Bi ñu nekkee ci géew bi.
Waaw.
Nee naa ko Zarko lii muy def nii yëpp day soob, da lay napp, parce que xam na ne xale nga. Yow bul sensé ci li nga doon def dara, avancé ci kawam, benn coup lay sànni nga jàpp ko break moom daan ko. Mais xam nga boobu conseil yi dafa bëri.
Maanaam ku ne di wax daal.
Da lay song, da lay song ba Mbay waaf ci suuf.
Di xaar.
Nangu da sigi ba booy bi door ko, placé ko coup, te ku ne xam na ne placement coup su coup ba du coup bu porté, mais dafa dal ci peru bët bi. Mbay bu doonoon keneen day daw wala mu daanu.
Ah, Mbay kay bu dawul itam xaw naa waaxu na waaxu yu dëgg daa mel ni.
Dernier conseil bi ma koy jox protestant bi, dama ko ne Zarko mu ngeeg saaro faqat, saaro kut filacé boo xamante ne nii saa yoo jegee suuf rek bu la capté, boo defut attention mu yóbbu la ci. Parce que seetaan naa mu koy bëre mbapat te mosu ko def nit mu échappé. Parce que man mber saa yi bëre booy li muy bëri bëri, man du ma xool kii daan na wala daanu, damay xool li ngay bëre ak li nga mën ak li doon dansé ci yow. Man loolu laay xool.
Kon moo tax bi Mbay wàccee di ko jëli.
Looloo tax Mbay jëliwu ko sax. Mbay dafa bëggoon a dem pour jëli ko, tib suuf.
Waaw.
Bi mu tibbee suuf bi mu sigi la waa ji tey ci épaule yi fàq ko. Bi mu ko fàqee daw yee ko dëpp ko. Ñu bëri seetlu wuñu loolu. Mbay gisu ko bi mu koy jël, mais bu fekkoon ni Mbay da koy songi mënu ko def loolu, mais Mbay dafay tib suuf rek, waa ji ak si tey ci épaule yi, balaa muy sigi mu fàq ko.
Kon yow la nga ko doon moytu loolu la ko Zarko def.
Loolee la ko Zarko def. Parce que man mbër amul benn mbër bu la neexee, muy Tapha Tine, muy Kewel, muy Bour Sine, muy Mbay Guy gi, bépp mbër boo mës a gis ma andi ko, boo ko laajee bu nu ko daanee, ah, dina la xamal ne lii ñu ma daanee, John waxoon na ma ne Moytu dañu lay daan.
moytu la woon nga ko daal. Am na
ci lii kese la waa ji mën a daane laa koy wax sax nag.
Zarko mën naa daane noonu Baye Mandione wala Baye Mandione Zar loolu daanu ko?
Ça dépend rek, parce que Zarko mën naa bëre nag, mber la. Waaye xam nga Baye Mandione it mook Mbay Guy gi am na fu nu wute. Baye Mandione du dafa ëpp Mbay Guy gi doole, mais Baye Mandione du xale. Am na expérience ci làmb, ñam na victoire, ñam ni défaite. Yaakaar naa amul benn position bu Zarko di def boo xam ne mber jaaru faak Baye Mandione. Baye Mandione xeeb na mber, mber daan ko. Ah, naw na mber, mber daan ko. Xeeb na mber dik sakaase ko daan ko. Est-ce que comprendre nga? Te Baye Mandione maanaam Zarko sutu ko. Baye Mandione booy xool moo daq xeex Zarko.
Xam nga kon point ba mu am ci mbay ma nga xamante ne nii jël woon décision xeex lu dul daa jël décision rek jàpp Sarko daan dem. Bokku dak ka nga xam ne maanaam da ngay xeex muy xeex. Te yow xamal nga sa bopp ne kuuxu bët, heure boo ko jëlee, boo xoolee ci suuf rek doot daanu. Boo xoolee ci suuf rek daanu.
Ah, buñ la dooree ci bët waroo xool ci suuf.
Miir booy xool ci suuf di wàcc. Malick Niang Ama Baldé seetaan nga ko. Seetaan nga fi Zil Balde Oussa.
Waaw.
Seetaan nga fi combat yu bëri ci loolu.
Waaw.
Ñu bëri.
Waaw.
Cek seetaan nga ko mook Abdou Diouf. Saa yoo jëlee kuuxu kanam ñaare li la mën a def nga terteri jëm kan jëm gannaaw. Waaye saa yoo jëmee suuf di nga jafndu ci suuf si. Kenn mënu ci dara parce que da ngay miir. Ko kay kenn tanewula si. Waaw.
Am na solo loolu.
Mooy problème bi ci combat ak Mbay.
Am na solo.
Mais Mbay xale la. Loola nekkul dara ci moom. Parce que Mbay wax dëgg yàlla danoo ànd ak moom. Première mu dugg combat préliminaire dem ba war a dugg ci gaa yi, Fils de Balla daan ko. Mais bi ko Fils de Balla daanee dafa daanaat ba ak grand combat.
Waaw.
Bi mu dikkee laay goote daan ko bi muy dugg grand combat. Commencé di ràññeewaat boo war a dugg cour des grands, Sarko daan ko. Yaakaar naa képp ku yor mber yor sportif xam nga ne sport moom étape par étape la.
Bien sûr.
Étape boo jógee daanu yàqul mber, découragé moo yàq mber. Étape boo jógee da ngay fexe liggéeyaat nag, xam ne ñi nga doon bëreet ak.